وجاد كل بأمن وشكور إلى ولي المؤمنين وشكور. كن يا ولي يا قدير يا نصير للمؤمنين إنك الهادي البصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ñi ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare, di nuyu mbokk yi ñuy déglu ak di ñu topp. Sëñ Ablaye, ñi ngi rafetlu jotaay bi bu baax a baax ak mbokk yi yónnee audio yeeg, yónnee ñaan yeeg ak di yónnee teraanga yi yépp ñu ngi ciy jot. Di ñaan Yàlla na Yàlla fay leen. Alxuraan mi tax ñi di ko def ak bëgg xam-xam, Yàlla na Yàlla fay leen yiw, barkeel seen xam-xam. Lépp luñ fiy joxe ñu di ko jël di ko jëfandikoo, Yàlla na ci Yàlla def barke. Tey nag ñu ñëw ak yéen ci saar bu gàtt. Li muy gàtt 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 noonu la bare njëriñ, làmboo àdduna ak àllaaxira. Wax nañ ne saar wi dafa làmboo melaw suñu boroom. Maanaam tey buñ la doon wax ne la lan mooy carte d'identité Yàlla, neel suratul Ixlaas. Ndax sëñ Ablaye, carte d'identité mooy identifier nit ki. Gis nga tey boo doon tukki faaw nga am passeport. Passeport boobu nag li la koy may, boo amul carte d'identité mënuloo ko am. Kon tey bu fekkoon Yàlla jëmm la joo xam ne dafay am carte d'identité, suratul Ixlaas lay doon. Sëñ Ablaye, saar woowu nag la ñu bëgg a waxtaane tey, dimbali ci jaam Yàlla yi. Ndax ku ko xamoon dëgg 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 dëgg, doo wuti dara, da ngay yem ci suratu Ixlaas, di saar bu barkeel, muy ñeenti aaya nag. Lu nit gàtt gàtt xam-xam, lu nit naqari naqari am xel, mën nga ko mokkal. Waaw, moom suratu Ixlaas, Yàlla dogal loolu. Bismillahi rahmaani rahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakun lahu kufuwan ahad. Muy ñeenti aaya. Sëñ Ablaye, ga saar woowu, képp koo xam ne boo jullee nga def ko 12 yoon ci say baaraam, su guddee nga def ko 200 yoon, kooku yaakaar naa ne wërsëg du ko manqué mukk ci àdduna, te faatu moo koy teree dugg àjjana. Aha, maa la ko wax, moom sóoratul Ixlaas. Gis nga boo jullee nga def ko 12 yoon, juróomi julli yi da ngay am 60 Ixlaas. Su guddee gannaaw boo jullee gee ba pare nga def ko 200 yoon, da ngay am 260 Ixlaas, 260 ci suuratu Ixlaas. Muy secret bu yéeme. Gis nga soo jëlee ñeenti aayam yooyu di 104, nga multiplier ko ci 260, lu mu lay jox? Da lay jox 1040. Boo ko divisé ci turam bi ci wi ñuy wax Samadu, nekk ci biir saar wi, nga xam ne mooy secret saar wi, da ngay am 10 Samadu. Muy secret bu yéeme. Ba tey boroom xam-xam yi wax nañ ne képp ku xëy jàng ci Alxuraan junni junni aaya, tiyaaba ju toll noonu amul kenn ku ko mën a def ci bis bi lu dul ne dafa def lu toll ne li nga def. Maanaam da nga am tiyaaba ju toll ne kenn mënu laa ëpp tiyaaba ci bis bi lu dul ne dafa def li nga def, muy jàng 1000 aaya ci suratu Alxuraan.
Pourtant ne loolu yomb na ci suratul Ixlaas. Gis nga suratul Ixlaas, képp ku ko jàng 250 yoon, muy 250. Xoolal aaya yi ñaata la, ñeenti aaya. Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ñeenti aaya la. 4 fois 250 ñaata la? 1000 la. Nga am 1000 aaya ci alquran. Maanaam nga jàng suratu Ixlaas 250 fois ci benn jotaay, da nga am 1000 aaya ci alquran. Boroom xam-xam yi wax nañ ne jaamu Yàlla la goo xam ne ni dara ëpp ko ci bis bi, lu dul ne ku def lu toll ne li nga def. Kon suratu Ixlaas a ngoog. Gis nga sëñ Ablaay, képp ku bëgg wërsëg, dépense yomb la, sa soxla kenn du ko xam. Gis nga booy génn sa kër, jàngal ñetti suratu Ixlaas, demal doxel sa soxla. Soo ñibbisee dugg ci kër gi, nuyul yonent bi, mbaa nga dugg nuyu ñi nga fekk ci biir kër gi. Booy dugg sa néeg, waxal bismillahi rahmaani rahim. Koo fa fekk nuyu ko, boo fa fekkul kenn neel assalaamu alayka ya rasulullah. Boo ko defee yonent bi fay la de. Mbaa xam nga ni ku ko nuyu mu fay la? Moustapha, ku ko nuyu mu fay la. Assalaamu alayka ayyuhan nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Booy julli, booy taaya, looy wax? Attahiyaatu lillah, azzakiyaatu lillah, atayibaatu salawaatu lillah, assalaamu alayka. Kan ngay waxal? Ayyuhan nabiyu. Moustapha ko moom. Bu boobaa nag jàppal ne yonent bi dina la jàpp loxo, nga yëg ko ak nga ñàkk ko yëg, ndax ku ko woo mu wuyu la. Gis nga boo jullee ci moom, fa mu nekk lañ ko fay fekk ne ko diw doomi diw mooy julli ci yow, yonent bi julli ci yow. Kon mi ngi noonu, suratul Ixlaas di saar bu bari njariñ, bari teraanga, bari leer. Moom suratul Ixlaas, képp ku koy jëfandikoo doo ñàkk te kenn du la yërëm. Man maa la ko wax. Booy génn sa kër, jàngal ñetti suratu Ixlaas. Soo delsee ba dugg ci sa biir kër, nuyul ña nga fekk ca néeg ba, boo fa fekkul kenn, nuyul yonent bi. Bismillahi rahmaani rahim, assalaamu alayka ya rasulullah. Bismillahi rahmaani rahim, qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Addiyal ko yonent bi. Yow pare nga ci ñàkk. Benn saxaaba nee na dafa ñàkkoon ba amul yére bu mu sol, mu ñëw yonent bi jox ko ko, mu di ko def. Nee na mu dem ba kenn gënu koo oomal. Kon ku bëgg a doon milliardaire, saxal ci loolu. Gis nga sëñ Ablaye, suratul Ixlaas, képp ku am nit ku faatu ak nu mu mën a faatoo, doonte yaakaar amul ci moom, soo defee ñetti istixfaar, nga def basmala 20 yoon, bismillahi rahmaani rahim 20 yoon. Soo paree nga jàng benn fatiha bu toftaloo, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata alladina an'amta alayhim, xayril mahdubi alayhim wala dalina, amin. Soo paree nga teg ci 40 suratul Ixlaas. Soo paree nga teg ci ayatul kursiyu. Soo paree nga teg ci juróom ñaari inna anzalnahu fi laylatil xadr. Ba saar wi jeex, nga ñaanal ko sa way dawlu boobu. Yow ramm nga ko ak ci lu mënoon di nekk, xat-xat bu mënoon di nekk. Kon daal loolu mooy moom lañ leen indiloon ci njariñu suratu Ixlaas. Njariñ li nag bari na, buñ ko doon topp fi la ñuy fanaan, waaye dañ ciy indi tuuti rek ngir ñu mën koo jariñoo, mën ko jàpp, mën ko takk. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di nuyu mbokk yi. Ñi ngi wax ne ñi ngi jot ñëpp, ñi ngi jéggulu nag ci yeex a jot gi, day fekk rek suñu loxo xaw a jàpp. Waa France yi, waa Canada, ñi ngi leen di nuyu bu baax, waa Espagne, Amérique, Italie, ba ci waa Gabon, yéen ñëpp, waa Belgique, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ñi ngi jot message yi, ñi ngi jot audio yi, sant yi ngërëm yi ñi ngi koy jot. Ñu ni tamit ñi ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla aar leen ba ngeen dellusiwaat ci seen njaboot te indaale li ngeen yaakaaroon ba ngeen di dem. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon nag wa ma tawfiq illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
شيء جدت لي بالأغضاب نبيت كل من غلاني فارب بما يسوءه دواما ساكرا.